Xol nag ni muy tudde Yàlla ak ni mu koy fàttalikoo, loola ënt ak wax, ënt ak jëf itam. Maanaam xol bi bàyyi xel gi muy bàyyi xel xéewali Yàlla yi ak di xam ne Yàlla ci boppam ca la bàyyikoo, loolee mooy ak tudd Yàllam. Loolu it mënees na ko dégg ci li suñu Boroom wax ne: "Fadkuru ala Allahi laallakum tuflixuuna." Fadkuru ala Allahi mooy xeeti xéewal yi nga xam ne moom la suñu Borom di xéewale jaam ñi. Bàyyi xel gi nga koy bàyyi xel ak di lëkkale gi nga koy lëkkaleeg suñu Borom mi la ko xéewale, loolee ak zikr la gu rëy rëy sax nag ci xeeti azkar yi. Ndax zikr da cee ànd foofu ak sukkur, mooy tudd Yàlla ak sant. Ci misaal rek yoo xam ne yàgg nañ ko waxtaane, mooy tey noyyi gi ngay noyyu, xam nga xéewalug suñu Borom la. Noyyi gi ngay noyyu, xam nga xéewalug suñu Borom la. Xam gi nga xam ne nag Yàlla moo la xéewale noo gi, loola ak bàyyi xel gi nga koy bàyyi xel ak askan gi nga ko askan ci suñu Borom, loolu zikr la. Nekk noonu fi ne tey boo nelawee ba yeewu, xam nga da ngay sant Yàlla, ndax xéewalu nelaw suñu Borom moo la ko yónnee. Nekk noonu itam boo jàngee dara tey ba mokkal ko rek, bëgg koo delloosiwaat mu dellusi, loolu xam nga suñu Borom moo la ko fa dencal, xam nga yow dencoo ko fa. Niñ ko yàgg waxtaane ba tey, xéewal yi itam saa yoo xéewloo ba noppi rek am na cant koy sant. Boo duggoon ci wanag wi itam ba mboolem posen yi daje ci sa biir nga génne ko ci jàmm, loolu ba tey xéewal gu rëy la. Yooyu nag mooy zikru alqalbi, nga ne xol bi mooy bàyyi xel xeeti xéewal yooyu, di ko askan ci suñu Borom, di ko lëkkaleeg moom. Loolu bu yàggee tuuti day jur, dégg nga, nga gën a bëgg suñu Borom tabaraka wa taala. Zikru qalbi itam léeg-léeg ñu wax ko jublu ci tey booy jéggulu Yàlla, istigfaar, teewlu gi ngay teewlu maanaam sàkku njéggal ci suñu Borom tabaraka wa taala, loolu da mën a nekk zikru qalbi. Tey boo doon julli ci yonente bi itam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam itam, teewlu gi ngay teewlu màggug yonente bi ak melo yonente bi ak jëmmi yonente ba sallallahu alayhi wa sallam ci sa xol, loolu mooy zikr, dana nekk zikru qalbi foofu. Lu mel ne boo doon zikr laa ilaha illallah ba tey, dàq gi ngay dàq lépp lu may Yàlla ak lépp loo xam ne mën naa dox sa diggante ak Yàlla, mbaa mu soxlaal la wëlis Yàlla, loolu la ñuy wax zikrul qalbi. Kon zikrul qalbi moom it ci xeeti tudd Yàlla yi la, te mooy xol bi ci moom foofu mooy fàttaliku Yàlla, di ko bàyyi xel, di ko tudd. Loolu nag moom mooy li gën a jafe boole ci itam zikru qalbi. Fi ne nit ki mën nay tudd Yàlla lu bari ci làmmiñam, da fekk du mën a tudd Yàlla ci xolam, ndax xol bi du teew. Léeg nga toog sax di tudd Yàlla nii, fekk sa xol nekku fi, sa xel ma nga ca marché ba wala ci yeneen i mbir. Fexe nag ba sa xel yeewu ak sa xol mën a ànd ak sa làmmiñ wii di tudd Yàlla, wala bu làmmiñ wi noppee itam moom mu des di fàttaliku Yàlla, loolu moom riyaada lay laaj, jihaadu nafsi itam lay laaj, mooy tax nga mën ci àgg. Loolu moo tax ku mel ne Ibnu Atala Sikandari daana wax baat bu am solo, daana wax ne li feeg mënoo tënk xol bi, yemal yow ci tënk làmmiñ wi rek, ndax làmmiñ moom mën nga ko gàcci muy tudd Yàlla, waaye xol bi léeg rek nga bëgg ko gàmmu lànk nekk ci yeneen. Moo tax mu daa wax ne loolu bu mu la tee di wéy di tudd Yàlla, ndax xol bi, làmmiñ wi bu fekkee ne yàgg naa tudd Yàlla, bu yàggee xol bi day yeewu. Laa tatruki dikra li adami xuduri qalbika maa Allahi taala fiihi, li anna gaflataka an wujudi dikrihi ashaddu min gaflatika fi wujudi dikrihi. Fa asa an yarfaaka Allahu min dikrin maa wujudi gaflatin ila dikrin maa wujudi yaqada. Mooy làmmiñ wi del wéy di ci tudd Yàlla, ak donte sa xel ak sa xol andu ci, ndax làmmiñ wi lum nga di ci tudd Yàlla, loolu xol bi sàggan na xëy na, waaye bu ci làmmiñ wi àndoon ak moom sàggan boole ci, waa càggante gi day gën a matale. Moo tax ñaar yooyu moom bul ñàkk ñaar yëpp, mooy saw làmmiñ moom na nga ci tudd Yàlla, dégg nga, insha Allahu taala. Sëñ bi toog leen ni bu soobee Yàlla, sëñ toog leen. Kii bu du leen wane bu soobee Yàlla. Kii man rek lay wane bu soobee Yàlla. Insha Allahu taala.
Kon xeeti dikr yu bari moo am yoo xam ni wird daa lamboo yépp, daa lamboo tuddug làmmiñ, waaye day aaje itam tudd xol. Sëriñ bi itam bi muy wax ca Masaalikul Jinaan no wa zeynu zahiri wa danasul batin alxawatiri ay radiyati fa bidikri dfaa maa alxuduri ya axi tandafia. Wax ne jëf yoo xam da nga koy jëf te Yàlla taxut. Xam nga loolu am na ñu bari ñoo xam dañuy jëf Yàlla taxut, waaye itam sa kaw itam, dégg nga, bañ a dëppoog sa biir. Kaw mën naa rafet, nga xam ne seen kaw ak seen biir nuroowuñ. Dindi bi mooy xol boo xam ne ko Yàlla di ko tudd. Xam ni lu am am solo la ci góor Yàlla yi. Fi ne nit Yàlla yi dañuy am sax dogu zikru xal bi, nga xam ne tey da ngay toog te doo wax, doo def dara, xol bi rek mooy loolu. Dañ ciy joxe sax ay isnu ak ay asaanid yu bare bare bari. Kon zikr la demee. Mu am itam yoo xam ne dañuy yàgg tudd Yàlla ba tudd Yàlla gi zikr seey ci seen xol, leeru tudd Yàlla des ci seen xol itam, xel dem ci Yàlla. Loolu la. Laa unabbiukum bi xiyaarikum, xanaa duma leen xibaar de ki ñi gën ci yéen? Ñu ne ko axa kay. Mu ne leen xiyaarukum alladina ida ru'u dukira allahu azza wa jalla. Maanaam ñi gën ci yéen mooy ñi nga xam ne tey leen gis jëmm yoo xam ni tudd Yàlla mën nañ ne dañuy dem ba ñu seey ci, ba ku leen gis sa xel dem ci fàttali. Loolu Abu Nuaym nettali na ko ci beneen anam, mooy li wax ne awliyaullahi ida ru'u dukira allah. Sëriñ bi wax na ne mooy dikrullahi wa huwa alladi sammayta dikrallahi, dikrallahi wal ali wa sahbi usudillahi, salli ala abdil ilah xabibihi dikril ilah. Am na zikru làmmiñ, mooy tudd Yàlla ak làmmiñ. Sekkare tudd sax zikr, ndax sa xel du génn Yàlla. Dañuy def maanaam zikr itam, maanaam dañ, dégg nga. Kon loolu it nu taxaw itam ci mbir mooy zikr itam dafa am jumtukaay yu ñu koy defee. Jumtukaay mën nañ cee wax ñaari mbir. Dees na ko def ci loxo. Xam nga am na tudd, am na loo xam dañ koy wañ ci loxo, ndax lu mel ne tey baqiyaat saalihaat yi mooy boo jullee ba noppi subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, yooyu ci loxo moo ci gën bokk, ndax yonente bi dafa wax ne waqidna bil anamili fa innahunna mas'ulatun mustantaqaat, maanaam nañ ko wàññi ci loxo yi, moo tax yooyu ci loxo lañ ko def. Waaye nag teewul kurus itam ci jumtukaay yi ñuy tudde Yàlla la bokk. Loolu itam am na cëslaay yu bari yoo xam ne xëy na mënoon nañ cee taxaw, ndax am na ñoo xam ne jëmmi kurus xamuñu lu tax ñu koy jëfandikoo, ndax dañoo xam ne yonente bi doowu ko jëfandikoo, fekk demewul noonu. Am na Daawuda moo ko nettali. Abu Daawud ñiy nettali xadis bu Buxaari jàlleeg Muslim moo ci gën a wérle ay wax. Abu Daawuda Tirmisi yi topp ci, Tirmisi yi ginnaawam moo ca gën a wér lay wax, Nasaa'i topp ci, Ibnu Maaja topp ci. Xadis bii nag Abu Daawud ak Tirmisi ak Ibnu Maaja ñëpp nettali nañ ko, wax ne soxna Aysa radiyallahu anha, déet, soxna Aysa mi doomi Saad Ibnu Abi Waqaas la, Aysa bintu Saad Ibnu Abi Waqaas moo nettali ne mas naa dégg ci baayam Saad Ibnu dafa mas a dem ca yonente ba, wala boog moog yonente bi boobu noo ànd dem ca kër yonente ba, ñu biñ duggee ñu fekk soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam teg xor ay xoox di ci sàbbal Yàlla. Xam nga mooy comme ni ñuy def fii ci jumaa ji rek, nga xam tey dañuy def xoox yi di sàbbal, comme ni ñu def salaatu najjina bi, nga xam tey xoox boo def salaat boo xoox fii ñu soxna si noonu la ko doon defee. Nee na yonente bi mu ñëwee nag sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da ko wax ne ko: xanaa duma la wax lu gën a yomb lii ngay def, te mooy nga wax ne subhanallahi adada ma xalaqa fi samaayi, ak subhanallahi adada ma xalaqa fi l ardi, wa subhanallahi adada ma xalaqa bayna dalik, wa subhanallahi adada ma huwa xaaliq, wallahu akbar mithlu dalik, walhamdulillahi mithlu dalik, wa la ilaha illa allahu mithlu dalik, wala hawla wala quwwata illa billahi mithlu dalik. Mooy nga wax subhanallah, dégg nga, ne maa ngi koy wax limub li Yàlla bind ci asamaan si, ak limub li Yàlla bind ci kaw suuf, ak limub li Yàlla bind ci diggante asamaan ak suuf. Loolu maa ngi koy wax, di ko wax allahu akbar, di ko wax. Xam nga loolu ko ab lim la. Xam nga maanaam xadis bi li ñu ci déggee mooy yonente bi ayewu ko, wax ko ne ko li nga def baaxul, waaye da ko tegtal loo xam ne moo gën a yomb. Loolu nag ci la borom xam yi sukkandiku ne kon lee mooy cosaanul kurus. Kurus moom du dara lu may de, maanaam da ngay wàññi ay xoox la yooyu wàññi rek, saa yoo amee benn nga wàññi wàcc wàcc, xam nga noonu la. Kon loolu mooy cosaanal jëmmi maanaam kurus. Mënoon na ma indi taxawaay yi borom xam yi ci ngir yëpp indi wax ma nangu nañ ko, am na am ñu ñëw nii sëñ bi, na am ñëw nii ngir yëpp nangu nañ ko, saxal ko. Loolu ka ci gën a kii mooy ku mel ne Jalaaluddin Suyuti, bismillah, mi ngi ci fatawa boo xam da ko tudde al minha fi subhati, al minha fi subhati, Suyuti moo ko taalif, indi na ca tegtal yeeg mboolem lii wane ne kurus lu sax la, lu am cislaay la, lu am delluwaay la itam, luñ daa defit ci jamono yonent ba sallallahu alayhi wa sallam. Am na keneen itam ku ñuy wax Muhammad Ibnu Illaan Siddiq as-Siddiqi, atum dégg nga 1057 hijra ci gàddaay gi, def na ci téere itam boo xam da ko tudde iqaadul masaabixi li mashruiyati ittixaadi al masaabix. Moom it indi na ca mboolem xibaar ak jeexit ak xam ne mooy saxal ne loolu lu mën a nekk. Ku mel ne itam taloo itam ci xadis bi waxoon mooy jumtukaay bi nga xam ne ci la ñuy tudde Yàlla, di lu sax ci jamono yonent saxaaba yi ñoo ni loolu. Abdullahi doomi imam Ahmad Ibnu Hanbal wax ne ci Zawahidu Zuhdi, wax ne maamam Abu Hurayrata moom daa weeroon buum gu mag goo xam da ko fas ay fas, fas yoo xam ni mat na 1000 fas. Xam nga day fas ni bàyyi tuuti fasaat beneen fas yoo xam ne 1000 fas la. Wax na ne bala moo tëdd ci guddi gi faaw dana sàbbal, dana zikr ci 1000 fas yëpp. Nga xam ne kon la muy def moo xam lu mu cay jàng, waaye 1000 yoon la koy jàng. Xam nga loolu rek tegtal la. Abu Hurayra bu ko defee rek loolu mooy saxaaba yi ci moom Abu Hurayra ci saxaaba yi la. Xam nga yonent bi te fekk na soxna soo xam ne soxnaam yi muy def loolu. Loolu itam nett nañ ko ci ku mel ne ba Fatima bintul Xuseyn, doomi Xuseyn Ibnu Ali ibni Abi Talib, Ibnu Saad ibni Qadi ne ba tey buum koo xam ni moom it da ko fas ay fas-fas, nga xam ne moom it ba faw mu sàbbal ci Yàlla, ak yeneen asaar yu bari yoo xam ni ni ma ko waxee Suyuti indi na ko ci téere fi subhati, yaakaar na noonu la ko tuddee. Kon zikr Dafa am jumtukaay yu ñu koy defee. Yaakaar naa jataay yi weesu wax nañ itam ne adduna ñëpp koy def, mbind tudd Yàlla. Jeexale kon Yàlla, tudd Yàlla doxub góor Yàlla yi. Koo xam ne benn dog ci tudd Yàlla, xam du tudd Yàlla, kooku moom dameel jégal suñ borom moom da ko misaale ab naafiq, moom mooy naafiq. Wala yadkuruna Allaha illa qalila. Naafiq du tudd Yàlla. Tudd Yàlla mooy doxub góor Yàlla yi, xam-xami góor Yàlla yi, lépp ne mooy cosaan itam maqaama yépp, mooy jur itam tumaninatu qalbi. Ala bi dikrillahi tatmainul qulub. Mooy raxas xol itam, di ci génne mboolem sikki xol yi ak jàngoro xol yi. Wax ci ay ngëneelam itam, ngëneel yi la ci jiitu mooy tudd Yàlla, Yàllaa ko digle ci Alquranul Karim, wax kurullaha dikran kathiran, tudd leen Yàlla. Xam nga Yàlla ko digle, tudd leen Yàlla. Bu wadkurullaha kathiran laallakum tuflixuuna. Kathiran boo koy jàng, zikrullah moom al kathiran la sant ci Alquran. Yonente bi itam, ab saxaabi yi ñëw na ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ne ko: dama bëgg nga wax ma loo xam ne dama ci ngoy jàpp ci, mu amal ma njariñ ci mbiri lislaam. Bëgg na nga wax ma loo xam ne dama. Yonente bi ne ko: laa yazaalu lisaanu ratban min dikrillah, maanaam sa làmmiñ wi bu mu jug ci di tudd Yàlla, nay tooy waxtu wu ne ci di tudd Yàlla, mooy bul wa taala. Ay ngëneelam itam la ci jiitu mooy tudd Yàlla mooy raxas xol, mooy raxas xol. Xam nga doomu aadama, boo gisee sufiyanke yi fonk tudd Yàlla, mooy doomu aadama dafa bari ay taq-taq, ni ko wala fi waxee, doomu aadama daal lëndëm, biiram lu ne mën na ko dëkke, mën naa nekk ak till ci biir te doo ko yëg. Xam nga nit Yàlla yi am na ñoo xam ne suñu borom da leen di wan sa melow biir. Kenn ku ne am na melow biir, mooy na mel ca biiram dëgg-dëgg, na xolam mel. Yàlla ci Yàlla musal. Am na ñoo xam ni nu ne la ñuy mel ci seen biir. Melow biir yooyu nag, taq-taq xol yi moo ko indi, jàngoro xol yi moo ko indi, lu mel ne rëy ak naw jëf ak woru ak yëg sa bopp ak gis sa bopp, jàpp ne yaa gën nit ñi, ak nay ak mer ak ngistal ak moy Yàlla ak nuuru ca, ak itam bañ nit ak soxore kook wuuru jëg wor ak xeet yooyu noonu, ay jàngoro la yoo xam ni feebar la. Xam nga feebari xol la. Feebar yooyu nag, jàngoro yooyu nag, zikr képp moo koy raxas ci xol, moo koy raxas ci xol. Bu ko raxasee itam, am na melo yoo xam ni moo am solo, nga xam ne murit bi melo yooyee la war a melowoo. Loola la ci jiitu mooy lu mel ne gëm Yàlla, gëm gu dëgër, ak yaqiin, am yaqiin ci suñu borom, bañ a am benn sikk sàkk ci jëmmi suñu borom tabaraka wa taala, ak sellal, ak xam Yàlla, ak wakkirlu ci moom, ak bëgg ko, gërëm ko, ak saxoo sant Yàlla, ak dellu ci moom, ak tuub, ak ragal Yàlla, ak bàyyi xel suñu borom, ak ragal Yàlla, ak yaakaar ko, ak muñ, ak doylu, ak sa mbir yépp nga féetale ko suñu borom tabaraka wa taala, ak di jàq léeg-léeg ngir tiit ci sa mbirum bopp ak sa mbiri ëllëg ak yéen demee. Xeeti melo yooyu nag, li koy jëmbat ci xol ba tey mooy zikr, mooy tudd Yàlla. Saa yu xolub nit ki, murit bi, sete wecc, xeeti melo yi itam, maanaam mu melowoo ci kem kattan, suñu borom day wàcce leeram ci xol boobu yi. Loolu la ñuy wax tajalli, maanaam taxalli mooy jur, maanaam mënta ñàkk taxalli doog a am. Taxalli bu amee nag, tajalli doog a ñëw. Tajalli mooy leeruk suñu borom nag wàcc ci xol bi, ndax xol bu taq lëndëm bari ay xeeti jàngoro yooyu moo wax ne su leerug Yàlla du ci wàcc. Leerug Yàlla mu xol ba moo xol bu set wecc, waaw, set wecc ci mboolem taq-taq yi ak jàngoro xol yi.
Set wecc itam ci mboolem sikk yooyu, sikki bakkan yi, melo yi yii ma wax itam nga am ci cër, am ca yu baree bari yoo xam ne melowoo nga ko, ndax melowoo lépp moom loola ak mat la, te mat yombut. Loolu nag bu amee nag ci la yëpp nag la koy def nag mooy zikr, tudd Yàlla. Tudd Yàlla, xam nga tudd Yàlla fi mu ne dama seetlu ne dañ ko def ba def ko mbirum lasaar, nga xam ne ki koy jëfandikoo daa mel ne kooku mooy kii jëfandikoo ay lasaar ak yow. Xam nga tudd Yàlla du mbirum lasaar, xam nga tudd Yàlla dox jëm ci Yàlla la, aw yoon la, xam nga maanaam nga mën a maneeg suñu borom, dégg nga, nga am ab cër ci moom, maanaam mu bëggal la boppam, dégg nga. Moo tax tudd Yàlla mooy raxas xol, mooy raxas ruuxuk doomu aadama. Yonente bi waxoon na sallallahu alayhi wa sallam ne inna al quluba la tasda'u, maanaam xol day xumaag ni weñ gu ñuul di xumaage, kama tasda'u alxadiidu, kama yasda'u alxadiidu. Nee na ñu ne ko fa ma jilaa'uha, lan moo koy xaj? Xam nga weñ léeg-léeg mu xumaag ba doo mën a gis weñ gi, waaye dañ koy raxas raxas ba mu set wecc. Ñu laaj ko lu koy raxas nag, mu ne leen kasratu tilawati kitaabillahi wa kasratu dikri lillahi. Bari looy tudd Yàlla ak bari looy jàng alquran mooy tudd Yàlla ba tey, ndax wa afdalu dikri kitaabullahi, sëñ bee ko wax. Kon zikr, jàng alquran ci zikr li tabbi. Kon jàng alquran daal, maanaam zikr daal mooy raxas xol, mooy raxas xol ba mu set wecc. Bu setee nag ci la leer gu Yàlla mën a wàcc. Waaw, aw man ahyaynaahu wa ja'alna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Afa man sharaha allahu leer googee nag moom mooy tax nag moo lay yóbbu nag ci jege sax koo xam ni da ngay bokk ci xejjam yi ak awliyaw yi. Kon li alquran di tudde arraan, kalla barraana ala qulubihim ma kaanu yaksibuna, raan googu bakkaar yi moo koy jur. Saa yoo defee ak mooy Yàlla fi ne am na tomb bu ñuul buñ tomb sa xol, boo defaatee geneen mooy Yàlla ñu tombaat beneen tomb. Noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Day mujj na xol bi mën naa ñuul kukk, lëndëm këriis ngir bakkaar yu bari. Waaye nag saa yoo defee tudd Yàlla wala nga def ak jaamu Yàlla fi ne raxas nga dara ci xol bi. Raxas googee nag day set a set bu mujj xol bi day leer nañ. Xol bi mooy ruux gi ci gàttal. Kon xol bu taq xumaag, dégg nga, ñaar moo koy jur: bakkaar yu bari ak càggante. Bakkaar yu bari istigfaar moo koy dindi, xam nga, moo jégglu Yàlla. Waaye càggante zikr moo koy dindi, mooy fàttali ko Yàlla, xafla. Kon ngëneeli zikr la ci jiitu mooy day raxas sa xol, te loolu képp ñépp a ko bëgg, yaakaar naa. Maanaam ñi gën a bon sax fi ne bëgguñoo bon, xam nga, bon gi neexu leen, waaye xëy na seen bakkan leen ci sóob. Bokk na itam ci ngëneel yi tudd Yàlla mooy suñu borom daa wax ci alxuraan maa.